Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Infos Rewmi, asalaamaaleykum mbokku internet yi, ñu ngi leen di jaajëfal kon ni ñu koy baaxoo di defee saa su nekk rek ak seen teewlu bi ngeen xamante ni yéen a ngi koy teewlu site bi di Infos Rewmi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Tey nag ñu am tiis ak naqar bu xamante ni dafa ñëw dal ci bopp ñi nga xamante ni moom mooy taskatu xibaar yi, ndaxte kat tey ci suba dañ ñoo tàggee ki nga xamante ni moom mooy Mouhamadou Bachir Ndiaye, nekk tamit ndaw di taskatu xibaar, moom woon kër gi nga xamante ni mooy këru taskatu xibaar boobu ñu tippee ko li nga xamante ni moom mooy chaîne Flash. Ki nga xamante ni moom mooy Mouhamadou Bachir Ndiaye nekkoon na kër gi nga xamante ni moom mooy Infos Rewmi. Ginnaaw bi mu noppee bu jógee foofu, ci la nekk woon fële nga xamante ni moom mooy télé bi nga xamante ni moom mooy Sen TV, te Bougane Gueye Dany daal di koy jiite. Ki nga xamante ni kat moom mooy Mouhamadou Bachir Ndiaye ñàkk na bakkanam tey ci feebar bu xamante ni ba mu ko tëralee léegi yàggut, ndaxte kat ay jegeñaaleem ñu ngi ñu doon xamal ne ki nga xamante ni moom mooy Bachir Ndiaye moomu daan na jàmbat li nga xamante ni moom mooy mettitu li nga xamante ni moom mooy ndigg. Ginnaaw bi nga xamante ni kat dem na kër docteur ban saytu ko, dañ ko xamal ne li nga xamante ni moom mooy mettitu ndigg boobu noonu dara waralu ko lu dul li nga xamante ni moom mooy nerf sciatique. Ñenn ci ay jegeñaaleem ñooñu jox loolu nga xamante ni moom moo nekk ay xibaar di wax ne rek ki nga xamante ni moom mooy Bachir Ndiaye moomu, ginnaaw bi nga xamante ni sunu borom mu jël na ko, mu nga ko jëlee fële nga xamante ni moom moo nekk ca hôpital principal. Ba jamono ji ni wax ak yéen ne nag ñu ngi xaarandi li nga xamante ni moom mooy corps bi, ginnaaw bi nga xamante ni kat dinañ ko fas yéene jël yóbbal ko, jébbal ko ki nga xamante ni moom mooy sunu borom. Lépp li nga xamante ni ay xibaar rek du tukkee ci li nga xamante ni moom mooy génn àdduna kooku nga xamante ni moom mooy Mouhamadou Bachir Ndiaye, nekk ndaw, nekk tamit taskatu xibaar, dëkk fi nga xamante ni moom moo nekk ci Fadia. Dina leen ko toppal bu baax a baax ba lépp lu ci ruse rek dina leen ko indil ak kër gi nga xamante ni moom mooy waa Infos Rewmi. Di jël tamit ay kàddu yu njaal di ko jaale ki nga xamante ni moom mooy waajuru ki nga xamante ni moom mooy Bachir Ndiaye moomu, di waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen, di ko jaale tamit bépp jegeñaale, di ko jaale waa Infos Rewmi, di ko jaale tamit mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci ñi nga xamante ni moom mooy kër yi taskati xibaar yi. Ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax, di Yàlla di ñaanal, di ko ñaanal ki nga xamante ni moom mooy Yàlla suñu borom suuf woyof ci kawam te fee mu nekk kat gënal ko fi nga xamante ni fi la jógee. Di leen jox dig daje ci yeneen xibaar. Wasalaam.